Am na lu xew, xëy na am na ñu ko yëg, xëy na am na ñu ko réere, xëy na am na ñu ko yëg te yëguñu ni mu toll. Benn mulhid, benn faajir, benn faasiq, ku génn topp, ku kaccoor, ku yées, moo wax ci Yàlla lu bon, wax ko ci yonent bi alayhi salaatu salaam, wax ko ci alquran ak sunna, wax ko ci lislaam. Ab malien la, mu daw dugg Sénégal. Dégg naa it ñu ne boole na ci ubbi fi ay baar. Xam naa sunu gouvernement bu bees bi jub jubal jubbanti war nañoo dimbali ci baar jeex fi moom. Baar moom waratu la am Sénégal, bokkatul ci lu ñu soxla. Ginnaaw dañ ñoo notoon ci ak noteel di ko fi def, léegi ñu moom sunu bopp, citoyenneté, nañ ñu dimbale defa fegal nu yooyu yëpp. Waaye loolu du xibaar bi. Xibaar mooy lan? Mbokki lislaam yi Mali def délégation dabu ci ko, porté ko plainte. Mbokki bambara yi dégg lam doon wax, ndax ñun dégguñu làkk wi, nekk ci jàkka ji nekk Sandaga, porté ko plainte. Alarba bi passé la taxaw ci kanamu tribunal, waaye jàllul, ndax ñoom nee nañ dañoo am lu ñu ku ñu manqué ci seeni avocat, dañoo bëgg ñu renvoyer audience bi. Maa ngi ko yëgal sama bopp, di leen ko yëgal. Koo xam ne bu yonent bi alayhi salaatu salaam doon dund, wax nañ la sànq ci Badar ne la kaay ñu yëkkati kaddug laa ilaha illa Allah, nga dem bis boobu bu ko wute. Koo xam ne nag bu yonent bi woote woon da ngay xëcc sa mbalaan sangu, sa yoon nekkut ci yow bis boobu. Procès la boo xam ne soxla wuñu ci Sénégal mu am benn procès bu musa am ci Sénégal nit ñu toll noonu lu dul bii. Dañoo xas sunu boroom, xas sunu yonent, xas sunu diine, te nit ni ñun moo ko def. Waa Mali ñëw def délégation di ko topp pour ñu àtte ko. Ñun waa réew mi ñu nar a sàggan. Àllarba bii ñëw lay doon, àllarba la 7, grande instance bu tribunalu Dakar. Ñu ngi ciy woo jullit yépp, maa ngi ciy woo sama bopp di leen ci woo. Ku ko wuute te amoo ngànt, boo paree laajal sa bopp bu yonent bi woote woon nooy def ak moom. Doomu aadama nag dina bëgg dara, ngànt gaar ko, waaye képp ku ko wuute ngir sa xëy liggéey, ngir sa journée, ngir nangam, boobaa laajal sa bopp bu yonent bi alayhi salaatu salaam taxawoon di woote nooy mel. Aqulu ma tasmaun wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwa alghafur rahim. Allahumma rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، واجعل الموت راحة لنا من كل شر. اللهم أصلح ولاة أمورنا وولاة أمور المسلمين عامة. اللهم نجهم من الفتن والبلايا ومن المنافقين والمشركين، ونجهم من كيد اليهود والنصارى، ونجهم من كل من يريد بهم سوءا. اللهم فأصلح لهم، اللهم أصلحهم واجعلهم سببا لصلاح العباد والبلاد برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ارحم ضعفاء عبادك المستضعفين في كل مكان، وعبادك المجاهدين في كل مكان، وارفع كلمة الحق على الباطل في آفاق الأرض شرقا ومغربا، وارحمنا والطف بنا ولا تشدد علينا ولا تهلكنا بكثرة ذنوبنا ولا بسيئات أعمالنا ولا بسوء أخلاقنا ولا بما فعل السفهاء منا. لا إله إلا أنت يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وقوموا إلى الصلاة يرحمكم الله.